Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Borom téere bi dafa wax ne awwal li njëkk maa ca la nga xam ne yajibu dana war alal mukallafi ci muskallaf bi, tasxiixu mu wëral imaanihi ngëmam. Balaa ngaa def dara daal, na nga dem jàngi nees di wéetale Yàlla ci téere yi koy jàngale, li demee ni Ibnu Ashir, li demee ni Hidayatul Wildaan bu Maam Alaaji Malik, li demee ni Mawaahibul Quddus bu Cheikh Ahmadou Bamba. Bëri na téere yi tawxiid lool. Gannaaw boo xamee nees di wéetalee Yàlla nag, su ma topp maarifatu nga daal di xamlu ji maa la nga xam ne yuslixu dana yéwénal bihi ci moom farda aynihi faratay jëmam. Kon muskalaf bi, gannaaw ba mu jàngee nees di wéetalee Yàlla, léegi nag na dem xamlu ji lépp loo xam ne aju na ci faratay jëmmam. Mu joxe ci faratay jëmm yooyu ay misaal. Mu ne kaxkaami solaati, ni ki atey julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaami ak koor. Yii yépp moom kenn mënu koo defal kenn. Dafa am lu ñuy wax fardul ayn, am lu ñuy wax fardul kifaaya. Bu néew faatoo, am na mbooloo moo xam ne mën na koo taxawee mu wàcc ña ca des. Bu noddu jotee, am na ku mën a dem ca jumaa ja noddu mu wàcc ña ca des. Waaye kenn du jullil kenn, kenn du jàppal kenn, baa ngay sangul kenn set kenn, kenn du wooral kenn. Mu ne ba tey wa yajibu dana war alayhi ci moom muskalaf bi an yu xaafisa muy wottu daal ala xududillahi ci daytalug Yàlla yi, te mooy rëddug Yàlla yi. Wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa. Suñu Borom nee na frontière am yi, képp ku ko jéggi daal yaa tooñ sa bopp, ndax Yàlla moom kenn mënu koo tooñ, waaye mbugal balay dal daal ci yow rek lay dikk. Wa yaqifu te mu taxaw inda amrihi temm ci jëfe ndigalug Yàlla yi, waaye wa nahyihi taxaw temm ci bari ci bàyyi te rek Yàlla yi. Kon jaam bi saa su nekk rek sharia da koo féete ndeyjoor ak càmmoñ, maanaam da koy contrôler saa su nekk. Lépp loo xam ne Yàlla tere na ko, na ko sori. Lépp loo xam ne Yàlla digle na ko, na ca daw jëm. Loolu lañ bëgg jullit gi di def. Jullit gi di doon koo xam ne dañ koo boyal, lu ko neex rek def, waaye lépp lu muy def da ciy xool lan la ca Yàlla àtte. Kon mi ngi noonu, mu nekk suñu darsu tey insha Allahu taala ci téere gi nga xam ne téere gu am am solo la.